Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, yow mi may topp ci Serigne Djily TV wala nga may topp ci TikTok bi, maa ngi lay may, maa ngi lay baaxe lu am solo ci boroom njaboot, muy xale boo xam ne dafa bari jooy. Léeg-léeg nag day am ci xale yi nga xam ne dañuy wex. Soo ko bëggee lewatal wala soo bëggee wàññi jooy yi, dan ngay def? Am na ñetti saar yi ne ci Alxuraan yoo xam ne benn amu ci keef, muy wal asri, boo ko xoolee amul benn keef, muy sooratu Qurayshin kazalika, qul a'uuzu bi rabbil falaxi kazalika. Ñetti saar yi amul benn keef. Soo amee sa doom wala nga am xale boo xam ne dafa wex, bari jooy, dangay faral di jàng ñetti saar yooyu, di ko tifli ci gémmiñ gi. Ngay faral di ko def. Boo ko defee ay fan, dangay gis jooy yi dal. Su dalee nag, baye ba nga bàyyi, ndax boo ko continuer bu yàggee day noppi, maanaam day lewet ba mu ëpp. Baaxi naa la ko. Na ngeen woy nag di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaam.